Subhanallah. Allah, allahu akbar. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku daara ji, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu ngi fii ci Bargny, ànd ak Seydina Ousmane ak Mouhamed Gueye bu benn baraak ak Mouhamed Gueye menn mbokk mi nekk ci caméra bi, Serigne Mor Ndiaye. Waaw, agsi nañ ci guy bi nga xamante ne moo nekk fii ci Bargny, ànd ak Mouhamed Gueye mu war ñu ko, Mouhamed Gueye bu nekk benn baraak. Waaw, daanaka agsi nañ ci guy gi, guy gi moo nekk nii. Waaw, guy gu mag la. Waaw, incha Allah ci kattan sunu borom, guy gaa ngi nii. Waaw, agsi nañ. Waaw, guy gi ñu doon wër daal ay at. Waaw, guy gaa nekk nii. Waaw, alhamdulilah, macha Allah. Waaw.
Bees tàq la ci laa ko.
Voilà.
Bii léegi lañ ko dindi.
Gis nga bii lan lañ ci bind?
Borom, xool ma.
Waaw.
Man maa ko dindi ci ay caaxaan yu métti nga nekk. Bii nga taf fii nii bis dimanche, xam naa léegi nga ko taf ci dimanche bi nii.
Voilà.
Xoolal.
Waaw, ma xool, ubbi ko, ma xool li ci nekk.
Dimanche bi nii.
Ma xool li ñu ci def.
Ci ay caaxaan yu métti la.
Lan lañ ci bind?
Ci ay caaxaan yu métti la nekk. Xoolal fii.
Waaw, kànnaar.
Kànnaar yi yii yëpp.
Ay kànnaar yu bees sax.
Ay fasak.
Voilà.
Mboolem ku fi doon samp bee ba nga xam ne yàqu nga, jëlal yi si ginnaaw.
Gis ngeen compte yi.
Yii gis ngeen ni ay bëy, ay bopp xawma lan la nii.
Ay bopp boppu nag, boppu nag.
xar xawma, ay bopp
Gis ngeen.
Daa mel ni boppu mbaam la.
Gis nga yi njaq yi. Wala bopp, xoolal bopp bi dañ ko muur ak perkal. Bopp bi ma tiim nii.
Ay njaq waa bii.
Waaw, perkal.
Waaw. Perkaal lañ ko muur. Yëpp ay caaxaan.
Dañ koy tuur.
Yi dañ koy taal.
Dañ koy après ñu génne ko taal. Mais yii la ñuy jël ci saako yi, yii nii dàll yi, gis nga dàll yi.
Sa moom yi mën nga ko dugal fii.
Waaw, affaire yaa ngi noonu. Waaw, léegi guy gi moo nekk nii, guy gi ñu doon wër ay at nii nii.
Jëlal fii, jëlal Jëlal fii, jëlal fii.
Waaw.
Da ngay jël liggéey bi léegi.
Waaw, incha Allah.
Waaw, jëlal liggéey bi.
Alhamdulilah, macha Allah, bisimilah. Waaw, ñun bañ ñëwee dugaluñu faxtu sax, ah, dañoo ñëw rek commencé dindi, ah.
Dugal naa ci.
Waaw, amul faxtu, amul dara, dañuy ñëw rek génn ko ci kàttanu suñu borom, ndax ñun ci kirlaayu borom bi lañ nekk nii. Waaw, avant ñuy agsi fii, lépp lu fi nekk dafay bouger. Waaw, ba ñu pare, incha Allah. Waaw, gis nga perkaal.
Danger bi nekk fii, foog ngeen woon leen ko ci maanaam.
Waaw.
Caaxaan bu waa réew mi nekkee.
Waaw.
Waa Sénégal xam ko quoi, comprendre. Xoolal fi. Gis nga ay perkaal yi nii. C'est-à-dire caaxaan yi waa réew mi nekkee nii nii nii, foog gars yi wax ci quoi. Lii ay tappale la, ay tappale. Lii la Yàlla doon wax si Alquran naan: wa maa kafara Suleymaana walaakinna shayaatiina kafaru yuallimuuna naasa sihra. Mu ne Yàlla neen Souleymane weddiwul quoi, mais shayaatiinul jinni ñoom ñoo weddi, comprendre. Mu ne yuallimuuna naasa sihra, ñoom ñooy xamal nit ñi ay njabar quoi. Maanaam gis nga yii lépp, képp ku koo xam ne yaa ngi ci, boo dee yow safara nga jëm. Muy sëriñ yi leen koy jox ak ñi fi ñëw ci daaj, mooy guy gi nekk Bargny, guy gi nekk Bargny ba ay njaq ngi ni, ay njaq mooy guy gi nekk Bargny rek. Guy gi képp ku fi ñëw xamante guy gi amatul connexion.
Amatul connexion.
Dañ ko Censuré lépp loo xam ne moom ngeen fi yaakaaroon ba tax ngeen fi daaj. Boo leen ñëwtee, Yàlla xam ne doo leen ko fi fekk. Képp koo xam ne daaj nañ leen fi, dinañ ko dindi ci kàttanu Yàlla. Képp ku fi mës a daaj.